Li nu booleeg Serigne Touba, ndax kat maam Ibrahima mi nga xam ne ci la Yàlla sababi bisu Tabaski gii, li ko Yàlla doon def loolu jafe la, te mooy am doom muy jenn doom rek te yax koo am lool ba boroom sopp sopp ko mu reyaloo ko ko mu nangu ko rey tam neex ko. Yàlla nee na la ko ko taxam man mooy baatub jébbalu, jébbal gu ma jébbal boppam. Moo tax ba mu ko tey tagg ci baat boobu rek la ko taggee: maakaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana anifan musliman wa ma kaana minal mushrikin. Kon baat boobu yi la nu bëggoon a fàttalante ak yéen, ndax kat moo nu booleeg Serigne Touba te it moo nu bàyyi ci Serigne Touba. Ndax Serigne Abdoulaye Mbacké nee na koo xam ne soo ko jàppee ñu wooyee la am murit, soo ko noppee jàpp dootuñu la wooyee murit, su ñuy wax murit kookee tax. Kon murit aw tur la, jëmm lay woote mooy Serigne Touba. Kon jébbalu gi nu jébbal sunu bopp Serigne Touba moo nu tudd ay murit. Lanu taxaw wéy di tudd murit it mooy des gin des di jébbal ko sunu bopp faw. Moo tax mu ni laakinnamal muriidu suttanaadi isaa taxallaqa bi man yunaadi. Jébbalu googu nag suñ ko bëggoon a waxtaani ci beneen jotaay bu dul bii jotaay mën naa yaatu loolu te gudd ngir yi ci aju bari, waaye jotaay bii daal laajut lu gudd. Looloo tax dañ koy tënk jéem cee génne yi nga xam ni ba doon am lu ciy ëpp njariñ moom lay doon, doonte lépp njariñ la te neex a jàpp neex a jariñoo. Ñeenti tomb lañ ko bëgg a def. Tomb bu njëkk bi mooy ana lan mooy jébbalu. Tomb bu ñaareel bi mooy ana kan la jébbalu war. Tomb bu ñetteel bi mooy ana ci kan lan war a jébbalu. Tomb bu ñeenteel bi nag mooy ana lan mooy njariñi jébbalu, lan moo ko tax a jóg. Ñeenti tomb yooyu rek lañ bëgg a waxtaane. Tomb bu njëkk bi nag mu ne ana lan mooy jébbalu bi taqsiirin, boo ko doon tënk ci lu gàtt mooy joxe sa jëmmi bopp ba mu jeex takk, nga dese ki nga jox sa bopp te yem ci moom. Joxe sa jëmmi bopp ba mu jeex takk nag mooy nit ku joxe jëmmam. Sa jëmm nag sa lépp ngi ci, kenn daa amul lu weesu sa jëmm, ndax ci sa biir jëmm say bët ci la nekk. Kon la muy firi mooy amatoo ab xool, amatoo ab gis lu dul gisub gisub ki nga jox sa bopp ak fam la xoolloo. Ci sa biir jëmm ci la say nopp nekk. Kon loo cay dégg amatoo ab dégg, amatoo ab diglu lu dul li nga xam ni ki nga jébbal sa bopp moom la la digluloo. Ci sa biir bopp it mu ci sa biir jëmm, ku ne xam ne ne ci la sam xel ne. Kon li muy firi amatoo ak tànn, amatoo ay xalaat lu dul tànni ki nga jébbal sa bopp ci yow. Ki sa biir jëmm kenn ku ne xam na ne ci la sab xol ne. Kon loo cay déggee mooy amatoo ak bëgg, amatoo ak bañ lu dul bëgg-bëgg ki nga jébbal sa bopp ak la muy bañ ci yow. Say yoxo ci la ne, kon amatoo jàpp ak bàyyi lu dul lam la jàppaloo. Say tànk ci la nekk, kon amatoo jéegu bu jëm ci lu dul fa moom. Kon loolu ci gàttal mooy jébbale sa bopp ba mu jeex takk, deseetoo dara. Looloo tax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne njàngaleem day gàtt te neex a xam, tënkal na ko ci benn baat, daane kenn daa amul lu dul sa bopp. Ku joxee noonu sa bopp na kon amatoo, ku amatul nag nekkutoo, kon da ngaa dee. Moo tax ku jébbale ku ne da ngaa mel ni néew. Ka nga jébbal sa bopp mel ni kay sangub néew. Kay sangub néew nag ci ab néew da koy wëlbatee nu mu ko soob, te la ca warub néew mooy topp ko ndem dee na. Wakun la das sayqi ka maytin wudiha bayna yaday xaasilihi tantafiha. Looloo tax néew moom du ñuy bombal fii, du ñu jëmale ma nii, foo ko déggee rek deegaa des. Kon loolu ci gàttal mooy jébbalu, mooy tomb bu njëkk bi. Loolee nag ana kan la war? Alxuraan dafa wax ni wàccul kenn. Képp koo xam ne suñu borom sàkk na la, ngay nit baa ngay jinne baa ngay malaayika baa ngay doomu aadama, jébbalu war na la. Suñu borom bi mu ni ci jox misaal, borom bis bii wala ki sabab bis bii ci la jaar misaal na, misaal nu ci ñi gën ci nit ñi mooy yonente yi na yàllaay joxe nga neel bi muy lim ñoom la jiital. Ulaika lasina an'ama Allahu alayhim minan nabiin. Te nabiin yooyu toll ci 124 000, Seydina Ibrahima mi sabab tabaski mi ci la bokk. Ca biir nabiina ya ngëneel ya ba muy yokkaat mooy ña nga xam ne am na risaala di 313. Alxuraan ne unsur kayfa faddalna ba'da nabiina ala ba'din wa aatayna Daawuda sabura, ca la bokkaat. 313 yooyu ña ca gënaat mooy 25 yi seen tur ñëw ci alxuraan. Ibrahima saar woo dugg fekk ko fa. Waaye ña ca gënaat mooy ulul hasmi, Yàlla liimaale na ko min ko wa min nuuhin wa Ibrahima wa Muusa wa Iisa ibn Maryam. Yemu ca, waaye dafa bokkaat Moom la Yàlla tànn def ko muy xaritam. Imaam wax na ko: wattaxasallahu Ibrahima xalila. Yëmu ca, waaye ca jooja jamono it mooy imaamu nit ñëpp, maanaam moo toogal Yàlla ci kaw suuf. Alxuraan wax ko na ko: inni jaahiluka lil naasi imaaman. Bi mu boolee daraja yii yëpp ba noppi la ko Yàlla ni lii lépp li muy baax baax taxul njëbbal wàcc la, aslim, jébbaleel sa bopp. Kon bu fekkoon am na ku cay rëcc, kooko war caa rëcc. Kon kookaa ca toll noona te ngëneel yu ni mel dajale ko yombul, mu dajaloo ci moom, suñu borom ne ko téewul njébbal war la. Kon loolu doy na sëkk ci nga xam ni amul kum wàcc ak maqaama moo mën a yore, ndax foofa àgg fa yombul. Loolu kon mooy leeral ni ñëpp la war, ñëpp. Kon ñu dugg suñ ñetteel tomb, mooy bi ñu xamee luy njébbal, xam kan la war, ana ci kan lan war a jébbalu. Loolu nag mooy li doy waar. Sunu borom mi digle nu jébbalu, li Alxuraan di yaatu yaatu yaatu, musta tudd njébbal jëmee ko ci kenn ku dul jëmi boppam. Kenn du jébbalu ci ku dul Yàlla. Diglu leen baax li may wax. Amul ci Alxuraan fu Yàlla diglee ku jébbalu ci nit. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu ngay fekk ca suuratu Sumbur, min qabli an yaatiyakum alxasaabu summa laa tunsarun. Dellu si leen yéen jaam ñi ci seen borom, Yàllaay wax, ndax foofa lañ bàyyi ko, mooy suñ cosaan. Dellu si leen te ngeen jébbal ko seen bopp, lu ko may mbugal dana leen dikkal te kenn du leen ci mën a dimbali. Kon saa yu tuddee njébbal gi ci boppam la ko jëmale. Kon ana lu ko andi ci nit? Xanaa loolu mat naa laaj, ab question la. Léegi nag li ko andi ci nit, suñ borom mi ko joxoñoon ci boppam moo ko andiwaat ci nit. Waaye ci kan nit ak nit kookee nan la demee ak sunu borom ba tax sunu borom di ko joxañ ci boppam ba yàgg mu joxoñ ko ci nit ko? Loolu question la boo xam ne jullit ñépp ko war a laaj Yàlla, jullit ñépp ko war a laajante ci seen biir. Moo tax sin bee wax ci mañ moox ni da wa amma sayxu tarbiyati daan ni qawluhu taala fi lqur'ani daliluhu wattabi sabila man anaaba ilayya. Daan ni sëriñ bu matub sëriñ la Yàlla junj ci Alxuraan naan topp leen koo kii di leen delloosi ci man. Jëmm jooji nag lu tax wuute wut ak Yàlla? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam suñu borom rek a fi musa ne, kenn nekku fi kudut Yàlla. Tafawuma fi ne huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Lu aaya bi wax, aaya bi mu wàccee dani la ma waxoon génn ma ci, ndax topp nga logique bi Yàlla dane woon jébbalu ci man rek. Bi gaa yi jaayantee ba noppi, am na ñoo xam ne ci deret Ousmane lañ ko yemale, ñii ca waxtaan wa déedéet. Sëñ Tuubaa nee na jébbalu googa loola sababu nu soo rek la, dañoo joxe seen bopp te fas yéene liggéeyal Yonent bi faaw. Inna lasina bàyyi rasula bi xidmatin la ci seen bi teg xat bàyyi jalila. Keroog bi ñu jébbaloon Yàlla dani la ma waxoon génn ma ci, dama ni yéen ñi jébbalu ci kii tudd Muhammad, jébbalu wu leen ci moom, ci Yàlla ngeen jébbalu. Te booba gaa yi ci Muhammad lañ jébbalu de. Dana leen inna lasina yu bàyyi xoona ka, yéen ñi jaayanteeg moom mii. Innama la wax, aadatul xasri yi la ci grammaire imam. Aadatul xasri yi bokkut ak ka innama. Suñ borom waxut nuage, dani innama sa dëgg-dëgg yu bàyyi xoona laaxa, Yàlla ngeen jébbalu. Aw ima am wabal wala walakin suma xataa xat faxal. Boo ko doon firi ki tubaab fa mooy immédiatement xat sa dëgg-dëgg ataaxallaa, booba nga jàpp Yàlla. Bi nga jàppee ci moom rek, moom wasila wi, immédiatement jàpp nga Yàlla. Loolu la Alxuraan wax. Kon li am solo mooy dëggal sag taalibe, waaye jàpp Sëñ Tuubaa ci leen lépp ne tey ak ëllëg. Yaa ngi dégg, loolu yenn la ci. Waaye ni ma koy tëjee mooy Sëriñ Sall nag defal nanu ci jàpp ci Sëñ Béthio lool. Lépp loo xam ni xamoon nañ ko ci lu Sëñ Tuubaa wax ni boo jàppee ci moom am ko, danañ ko ci am. Waaye dégg nañ ci Sëñ Sall nag loo xam ni ci Sëñ Béthio la wax ni ku ko jàpp amaale ko ci. Waxul ne amutoon de, ñun ci Sëñ Saliou lañ dégg mu wax ko te déggaatuñ fa neen. Wax day maandu. Yaa ngi dégg, Sëriñ Tuubaa dana Sëñ Saliou woon ko tegal nii: képp ku jàpp ci Sëñ Béthio jële ci ngërëmul Yàlla, képp ku jébbalu ci yow am ngërëmul Yàlla. Sëñ Tuubaa dana jébbalu leen am àjjana, ñu ànd ma wutal leen ngërëm, saa yu ma soobee ma jox leen ko. Coobaree ma nag Sëñ Saliou wuy Sëñ Tuubaa daa amul tànk ginnaaw, teyam dina day gàccal démbam. Kenn du man lu ëpp lu Sëñ Tuubaa man, Sëñ Tuubaa rek a man, waaye mooy feeñal lu ko soob. Feeñal na ci yow nag, defal na ko noonu, képp ku jëbbali ci yow am ngërëmul Yàlla. Loolu bénéfice la, loolu lañ tudde bonus. Muy benn. Bokk na ca, nee na jàpp ci yow mooy dëgg dëgg jàpp ci moom. Jàpp ci Sëñ Tuubaa gën, waaye jàpp ca dëgg dëgg jëm meneen mbir la. Yaa ngi dégg, defal na ko jàpp gi jàpp ci yow. Nee na Sëñ Béthio, yow ak ñi nga àndal yii nañ ci sama biir, nekk ci biir sëriñ bi nag meneen mbir la. Nee na yow ak ñi nga àndal maa ngi leen di bége, ku Sëriñ Tuubaa di bége mooma meneen mbir la. Waaye wax nañu it ni mbaa Yàlla naa la yow, mbaa Yàlla naa koo bokk ndey ak baay, dala caa tegal ne duutuma mbaa Yàlla kenn ku àndul ak yow. Waaye ànd nag la wax, dëggal ànd bi. Sëñ bi nee na ma jébbaloog ànd ñaari bokkul la, waaye rek ci ànd ak yow lay defalee mbaa Yàlla moom sëriñ bi. Dolli leen ci képp ku ànd ak yow ku ne Sëñ Béthio, Sëñ Saliou nee na ko nangul na ko jëf ya weesu, nangul ko jëf yi mu toll, nangul ko jëf ya dikkagul. Loolu ci ànd ak yow lees koy amee. Kenn ku ne da ngay jëf di ñaan ñu nangul la ko.